1980, 1895 ba 1921, 26 at la. Maanaam bu ci gone gane woon àdduna, day doon waxambaane, yor soxna ba yori doom. Diggante boobu lan moo fa xew?
Waaw, macha Allah, Buur Sine, sant bu baax ci sama naataangoo yi nga xam ne ñoo ma jiitu ci waxtaan wi. Liñ ci leeral daanaka mat naa jàpp te mat naa bàyyi xel, ndax boo seetloo génnuk Mbàkke Baari gi, nga xam ne nattu la dékku ji, ay coono la dékku ji, mën naa ne ay fitna la dékku ji, waaye am na lum ko jural. Lam ko jural nag, nga xam ne bis yi sax warowul, bis bi benn bis képp la. Moo tax xëy na jaawale bi ciy am léeg-léeg loolu leen koy yóbbee. Maanaam bis bi benn bis képp la, muy xaratu yow ma sabti, maanaam bisub gaawu la woon, 18 fan ci weeru safar. Mu ne li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Waaye bis bi nga xam ne itam la ko taxoon a génn, ci la ko boromam teg ci loxoom, xamal ko ne ko luy sàmm la ba faw, te mooy sabab li nga xam ne sëriñ bi tax na mu woote wallu. Booy seetlu màggal gi, da ngay gis ne li ko jur ba ko sëñ bi liggéey moom képp a jóg. Moo tax am na benn bëy bi mu wax ne nabaxtukum ma an ala kadin bada, lii la wax. Xablaan araari dan mu abada, maa ngi leen di yee ci ngeen xam ne ay coono yu feeñ ñoo ma ñeel man, njëkk may daje ngërëm loo xam ne ngërëm lu sax la. Coono yooyu moom moo ko dékku ji moom sëriñ bi, dana ñëpp toog leen mooy liggéey. Waaye bi mu liggéeyee nag ba ndab li nekk ndabal teraanga joo xam ne na nattu ya daan dollikoo, noonu la teraanga yi dollikoo ba faw, te sëriñ bi yéene ci ñëpp. Moo tax mu woote wallu, woote ku ko jàppale, woote ku ko santale, parce que dafa xam li muy jur. Bokk na ci kàddoom, nee na bis bi saa bu agsee ku ma ci santale Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, lam jëlee ca tukkeem ba bu ëllëgee du la réer. Kon mën nga ne bis bi moo jur bis bële, waaye bis bi ñëw na ay yoon baamu, te mooy 18 fan ci weeru safar gi, ba sëriñ bi seetlul boppam ne bis bii saa bu agsee nattu ya ko boromam di teg diggante ak boromam dafay fulu. Te wax na ci bayit ne liggéey bi mi ngi feeñ ci ama jeesas, waaye xolam moom waxal bi atmaraha min asas, ma ngi ko façon ca jamonoy asas ca Mbàkke Kajoor, nga xam ne mën nañ ne booba ci lay tas daara di sampaat daara. Daara jim tasoon mooy daara njàngum kese, daa di samp daara njàng moo xam ne dafay tege nag ci yare, yare goo xam ne lépp loo jàng muy lu wér nga mën koo jëfee te bakkan du ci am wàll. Ñeent noonu yooyu rek, seytaane, bakkan, bànneex àddina, duñu am genn wàll ci sa mbooleem jëf, ba lépp loo jëfal sa borom mu daal di koy nangu. Waaye ku ne xam ne daara jim sampoon daara njàng la, nga xam ne université sax lañ mën a wax, fan fu ne la waaye daan jóge di sàkku si xam-xam ci sëñ Mor Anta Sali. Bi Yàlla dogalee mu wàcc ab liggéey, daanaka daara ci loxoy sëriñ bi la daal di tege. Ginnaaw gi génn na fi ab diir, waaye ginnaaw gi mu dellu sa ci la ko sallallahu alayhi wasallam feeñu ne ko rabbi asaabaka bil himmati wala turabbi bi darsi faqat. Nga xam ne loolu mën nañ ne ak njëlbeen la, waaye sëriñ bi jàppul ne liggéey bi sax dëgg-dëgg foofu la tàmbale, waaye fa la ko xol bi fase. Kon liggéey bi lu yàgg la. Sëriñ bi bàyyi ko na Mbàkke Kajoor googu, jaar Mbàkke Bawol, nga xam ne mooy fi mu gënee jamono. Diir bu gàtt la fa def, daal di sanc Daaru Salaam. Ginnaaw gi ci la sanc Touba. Ginnaaw gi nag ci lay soog a génn Touba, daal di dem Mbàkke Baari. Gis nga jaar-jaar yi yëpp. Mi ngi tarbiya, mi ngi tarxiya, mi ngi defaree, mi ngi seexal sax bay yaatal. Te moo ne nee na liggéey bi dëgg-dëgg mi ngi tàmbale ci keroog ba mu génnee Mbàkke Baari, daal di dajeeg tubaab bi. Ba dajeeg tubaab bi di ko jël si, boobu commencé nañ ko ruuxale, ndax boobu tubaab bi it am na luy pas-pasam ci réew mi. Te gis na ne Sëriñ Tuubaa li Yàlla suñu borom teg ci loxoom jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp ko noppi ci yow, moom tubaab mënta am benn jeexit ci yow, du ci sax ci sa col ko, du ci sa waxin, du ci sa dara. Te tubaab booba du wut ne xaalis képp ko tax a jóg, waaye daf ñoo bëggoon def ni ñoo xam ne moo leen yilif ci seen kàllaama, ci seen dundin, ba ci seen mbatit lépp. Mu nekk ñoo xam ne daf leen di xiirtal ci nu ko neex. Waaye gis na ne Sëñ Tuubaa comme noppi ci yow rek da nga naan ñàpp ci li nga xam ne moom la Yàlla wàcce mu jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne taalibe piir daray colonisation mënoo koo gis mu jeexital ci moom. Loolu nag nekkoon lu ko naqari lool. Moo tax boo seetloo procès ba ca bureau gouverneur ca Ndar, dañ ne il était lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit oubliée au Sénégal. Nga xam ne pas-pas bi mooy li sëriñ bi doon jàngale, ni sëriñ bi doon yaree, ni mu doon jeexitalee ci population bi te mooy askan wi. Loolu dafay gàllankoor liggéeyu tubaab, mu ne kii nañ ko génnee dëkk bi. Waaye nag sëñ bi loolu doon wut ci boromam di. Moo tax am na fu mu wax ne tubaab yi buñ gëmoon Yàlla ma war leen ak pay ci Yàlla, ndax la ma doon wut ñoo ma ko may. Dafa am loo xam ne diggante sëriñ bi ak taalibe yi la. Loolu sëñ bi tàmm na ko ci asas, di tarbiya, di tarxiya, di defare, di xamle Yàlla, di àggalee ci Yàlla bu wér.
Waaye am na loo xam ne jaayante la digganteem ak boromam, mu war koo liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ba muy génn, gis nga, mën nañ ne Xaadimu Rasuul gi foofu la tàmbalee. Waaye Xaadimu Rasuul gi nag lim jur ci bis bi mu génnit ci la ko jur. Nga xam ne sëriñ bi génn na dem Ndar ba ñu indi ko Ndakaaru, ginnaaw gi la jël bateau ba dem géej, def fa at ya nga xam ne def na ko fa, dellusiwaat. Bi mu dellusee muy ndam lu rëy rëy rëy, ba sëñ Moussa Ka mi ngi wax naan amul ko jaxasoog tubaab juróom-yaari at yu mat te yàquñu tawhiidam ku dul sëriñ Tuubaa. Nga xam ne jaxasoog ñoom seenu kàccoor ak seenu weddi Yàlla, foo ko natt weesu na ko, te dañuy bëgg boo jaxasoog ñoom niñ mel ñu def la ko. Wax dañuy wax ne ku bon ànd ak moom baax yomb na, waaye nag nga tàggoog moom des ku baax loolu lay jafe. Rawatina nag buñ la génnee ci say mbokk, nga xam ne sëñ bi ab ajoor la, mën nañoo wax loolu. Géej daanaka mën nañu mën ngaa nekk Kajoor ba dund fa ba ñàkk fa sa bakkan sax te xëy na mosoo gis géej, ñu xëy tàbbal la fu mel noonu, te amul lenn loo xam ne wàññeeku na ci sa pas-pas, xanaa luy dolleeku kay. Moo tax nee na fi mu jaar yépp ak tubaab bi, moom sëriñ bi nee na ragalul ku topp ay tànkam, parce que lenn lu ak saali doo ko ci gis, parce que kam gisoon mu nekk ci kanamam mu koy liggéeyal moo tax mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te lépp dëppoog lu boromam gërëm. Loolu nag ci la sëriñ bi génn ba dem géej, ba dellu si, ba dem gànnaar, ba dellu si, ba dem Ceyeen, ba ñëw njaareem nag, ba am njaareem ab diir ni ko sëñ Chouaib wax, sëñ Babacar jaarat ci, ba ci talsas googu ci la wax ne mbooleem lim doon ut ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jaayante di ko liggéeyal, Yàlla defal na ko ko. Moo tolloog nag atum 1921. Moo tax ak cant la sëriñ bi woote.
Kon bu ma la déggee, ba muy dem ci géej gi, ca la wax ne màggal leen bis bi, ndax booba mu bàyyi woon bañ na ko fay nañ la, mu door ko wax, dañ naan daa fayeeku door a kontaan. Waaye ca ba muy dem la am fit ak njàmbaar ak wóolute ci liggéeyam ak pas-pasam, daa di xam ne la muy wuti am na ko ba noppi ci luñ ko won. Mu wax ko ba 1921. Kon diggante boobu moom sëriñ bi màggalu ko fi, waaye mi ngi ko tàmbalee màggal ci 1921 bi mu jotee.
Waaw, xam nga mi ngi mel ni ngay liggéey te fayaguñ la, nga bëgg a woote ne kaay leen ñu séddoo li nga xam ne moom lañ ma fay, donte lañ la fay du luy jeex. Loolu sëriñ bi, loolu xel nangu ko. Sëriñ bi bi mu tàmbalee liggéey bi dane toog leen ma liggéey ñëw. Bi mu liggéey jee liggéey, dem na géej ba ñëw, liggéey bi matagut. Dem na fi gànnaar ba ñëw, matagut. Mooy payoor googu nga xam ne moo tax mu wootee ñu santale ko. Loolu ñëwagul, mi ngi ñëw talsas. Talsas boo koy xool ci ati grégorien moo tolloog 1921. 21 ak 27 bi sëñ bi dem ci saa daana ko sorewul. Waaw, mi ngi noonu. Kon 21 mboolem lu taxoon a génn sëriñ bi ci 21 googu la ci jot. Ba mu leer ko ne lii moom xeeb na boppam dëgg-dëgg, te foofu la sëriñ bi mos a xeebee boppam ci mbir mu ko soxal diggante ak boromam ba woote wallu, mooy màggal gi képp la. Képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég, bis bi dane saa bu agsee nang ma ci santale suñu borom, ndax bis la boo xam ne samay nattu moo ci daan dolleeku, di ca dolleeku, di ci dolleeku ba at mii ma la wax ci la mel ni ku toog di xaar nattu yi. Xam nga bis boo baaxoo dolleeku ay nattu, bis bu dellu see yaa ngi xaar nattu yi dolli, waaye boromam xamal ko ne ko ay nattoo doon delloo ko, waaye bis ni ki tey ba faw ay xéewal ak i teraanga ñooy dolle ko ba fa xattaa biir àjjana. Sëñ Tuubaa nee na amul cant buy wane ne tey la bis sangam, waaye saa bu bis ba màggal Tuubaa daan doon accès suñ borom dana ko xam, soppi àjjana ci xéewal ba ku nekk biir àjjana di nga xam ne bis ni ki tey la màggal Tuubaa. Kon bis boobu du bis bu rëy la ci sëriñ bi. Moo tax mu ne nag képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég, saa bu bis bi accès nag ma ci santale sama borom subhaanahu wa taala. Sëñ Muntaxa dolli ci lu mat a bàyyi xel ci bi muy def discours wooteem, mu ne dañ koy njëkk a sant moom sëriñ bi, soog koy santale boromam. Sant ko moom sëriñ bi ci digganteem ak boromam, sant ko moom sëriñ bi ci diggante yonent salaatu wasalaam, sant ko moom sëriñ bi ci digganteem ak jëmmam. Moom dafa defar boppam ba mel ni mu war a mel.
Waaye sëriñ bi da ko jël joxaat suñu borom.
Xam nga sëriñ bi moom.
Haddiyati xussi bi la, xam nga moom saa su addiyee ji egsee rek yëkkati na joxe ko.
Loolay ak mat. Xam nga dama koy faral di wax, nee naa jeex ci ku jeex ci Yàlla, jeex ci Yàlla la.
Alhamdulilah.
Sëriñ bi jeex na ci boromam jeex goo xam ne doo ko santee lu dul lu suñ borom gërëm. Waaw, moo tax mu ne da ngay rekkiku ci lépp lu sëriñ bi gërëmul, te boo rekkiku ci lépp lu sëriñ bi gërëmul rek daal di sax ci li neex suñu borom. Kon nag mi ngi noonu, kon sant sëriñ bi la, waaye nag santale boromam moom sëriñ bi ci wax dëgg Yàlla xéewal yi ko Yàlla defal ba faw, te nee na ku ko santale moom sëriñ bi ci nim ko diglee, te mooy li ko daree ci ginaar ba gileem. Moo tax bernde gi moom lu ci mat a bàyyi xel la. Te buñ demee ba mag ñi daan ko tuddee tabaski haat, looloo tax. Waaw, ba mu ko yëgee nag ci la xam ne lenn lu wuteeg sunna bëggul mu rax ci liggéeyam, ci la wax ne dee leen ko wax màggal. Moo tax ndigalu santale gi moo jiitu baatu màggal gi sax. Waaw, moo ko jiitu, ndax def nañ ko ay yoon ba mag ñi sax ba ko tuddee tabaski ndax dafa nuroo ren di gu bari ji.
Ba mu ko yëgee ne ci la ne moom du indi lenn luy doon ak sos sunna, déedéet, moom yeesal sunna ko tax a jóg.
Alhamdulilah.
Ci la ne nag baatu màggal jàppaleen ko muy seen màggal.
Dañ ci dellusiwaat ndax.